Boo xoolee xayawaan yi dund ci dëkk yi, ci kër yi, ñaareel lu ci ne rek ni mu amee ci dëkk bi ni la amee ci àll ba, am ca géej ga. Gëléem ak nag ak xar ak bëy ak fas ak mbaam ak berkel ak muus yeeg yii yëpp noonu nga leen di fekkee ci àll ba. Lu ci ne am na lu niroog moom luy dund ci àll ba, waaye am na ca biir géej ga lu niroog moom. Mu nekk ahli, waxshi, baxri. Bu dee ya ca géej ga moom wuutee da ciy daw. Dafa am ci borom xam-xam yi ñu gis ne géej gi at-tahuru maa'uhu al-hillu maytatu, moo tax lu fa mën a nekk rek loola aw jën la, medd mu dagan la. Na mel ni kalbu ba ci aadama yul baxri sax, bu melee ni nit, am na jën yoo xam daanaka nit lañ, aadama yul baxri, wala mu mel ni xinsiir rek, nu mu mën a mel rek alxillu maytatu. Am na ñu gis loolu. Am na ci borom xam-xam ñu waan déet, xayawaan bay dund ci géej ga dañ koy méngaleeg bii dund ci suuf nii, bu daganee mu dagan, bu xaraamee mu xaraam. Nga xam ne kon xinsiirul baxre, kalbul baxre, yooyu yëpp sañoo ko lekk. Waaw, maanaam xayawaan yi yii ñuy jëfandikoo ci kër yi, di leen waraka, di leen rendeeka, da nga leen di fekkaat ci xàll bi. Mën nañoo wutee tur waaye dañuy niroo, fekkaat leen ci biir géej ga. Waaw, bu dee bi ci kër gi moom alquran tudd na benn ni bii daa xaraam, bi ci kër gi bi ci xàll bi dañoo xaraam. Ndax xaraam nga day yóbbaale ba ca géej ga ni ko ñeen borom xam-xam yi waxee, wala déet ba ca géej gi moom dañ koo seete ca alxillu maytatuhu, foofu la werante bi nekk. Waaye bi ci kër gi bi ci àll bi moom buñ daganee dañuy dagan, buñ xaraamee dañuy xaraam. Waaw, moo tax xinziirul barri muy ngaram yi sa dëgg-dëgg daa xaraam. Yaaga ne sëñ boobu daa juum rek.
Gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu gindi ñu ci lépp lu ak jooyoo nekk, gindi ñu ci la gën a dëppoo ak dëgg, lépp lu ci nekk ci neen it mu feeñalal nu ko ndax nu mën koo xam ba man koo bañ a wax wala nu koy jëfe. Fan yi mel na ne coow li bari na lool ci diggante daganal ngara ak araamal ko. Daganal ak araamal nag lu ci nekk dafa doon loo xam ne tuuti wut. Ñu bari ci gëstukat yi dañoo defe ne lépp lu ñuy nattable ndax dafa dagan wala dafa xaraam, lay ak léemtu muy ixtiyaat mooy nga far ko araamal rek benn yoon noppalu ca. Waaye fekk na mbir ma nag demewul noonu. Diine Yàlla ji ne ci daa xaraam ak ne ci daa dagan, lu mu ci mën a doon dalil bu wér cëng moo ko war a def. Su amul rek, rawatina ci yi ñuy jëfandikoo, lu ci amul dalil bu wér ci ne lii dañ koo xaraamal rek, la fa sës mooy mu dellu ci cosaanam, mooy albara al asliya, dagan ba ba ñuy am texte boo xam ne da koo xaraamal. Masalam ngara sonn nañ ci lool ci baxsu ko. Texte yi nga xam ne ñooy xaraamal xinziir, danoo jàpp ne mbaam xuux a ko tax a jóg. Ngara tudde ko mbaam rek dafa laaj dalil. Tur wiñ ko xamal ñun mooy ngara. Ngara gi may wax nag moom mooy gi nu xam nun. Kenn tuddewu ko mbaam ci wolof wala ci weneen làkk wu ma xam, ndax tubaab yi moom lañu tudde phacochère. Amaana phacochère ci tubaab mën naa gën a yaatu loolu, ndax dégg naa ci waxkat yi koy wax nee na dana dem ba mat bërigo genn wàll, maanaam 150 kilos. Loolu moom ngara du ko mat, ngara yi nu xam nun. Mbaam it dafa am ay tur yu bari. Daa am mbaam kër, ñu naan ko mbaam sëf, xam nañ ab àtteem ci sharia. Xam mbaam àll, xam nañ ab àtteem ci sharia, mooy mbaam ma yor rëddee te jëmm ji kenn mënu koo xamee mbaam kër, ñoo bokk lépp ba mu des couleur. Bii dëkk ci kër yi xaraam, bee dëkk ci àll ba dagan. Am leneen lu ñu tudde mbaam xuux nag, mooy lii ñu xam te ñu koy gën a yar di ko jëfandikoo, muy ñu nekk ci jeneen diine ji. Loolu yi lañ xam ci mbaam xuux. Ku la wax ne lii nu xam nii tudde ko ngara Moom la jaziratul arab masa xam, kooka dafa juum. Loolu xamuñu ko, amu fa sax. Li ñu tudde ngaranum am na ay réew yum am yoo xam ne ñi koy gëstu xam nañ ko, waaye xam nañ ne jaziratul arab bokku ca. Lii ñuy wax mbaam xuuxit mu gën a siiwe ci jeneen diine ja, ñi koy jëfandikoo di ko lekk ak di ko yar, loolee jaziratul arab xamuñu ko woon. Loolu moo tax firikati Alxuraan yi gëstu dëgg-dëgg ñuy wax ne bokk na ci lii dalailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonentam dëgg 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 mooy li texte Alxuraan ñëw di xaraamal xinziir, moom yi nga xam ne mooy mbaam xuux. Ndax loolu lam lay won mooy du caagi ne lu nekk ci arab yi ñu di ko lekk rek loolu la Yàlla di xaraamal, waaye am na yu muy araamal ci Alxuraan yoo xam ne amaana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko masee gis wala mu xam ko it siiwut, te it la wér mooy arab yi xamuñu ko woon di ko lekk. Kon lu sa boroom araamal la, gëstukat yi ak firikat yi Alxuraan yi ñu firi ko ba xam ne xinziir mii mooy mbaam xuux, wax ay melokaanam ak ya nekk ci moom ci xeetu ñàkk a fiir gaag xubs ga nga xam ne moom ci boppam day dem àll ba noppi wëlbati ko te ko lekk ak yooyu yëpp mi ngi ci téere tafsir yi ñu leeral ko. Loolu kenn xamewu ko ci li ñu tuddee ngara noonu ci sun àll bii. Li tudde li indi turu ndax ndegment la wala doonu ko, ña ca yàkkamti bay wax ne dugal ko ci njuumte la, ñooña dañoo teeluwut. Bépp mala bu ñuy lekk wala ñu koy ñàkk a lekk, muy dagan wala muy xaraam, day dellu rek ci yaari yëf. Leen li mooy texte ba ñëw tudd ko ci moom ci boppam, lu mel ne ni mu tudde mbaam xuux xinziir, kooku da ko tudd ñu xam ne ginnaaw xinziir mii moom texte Alxuraan ñëw na xaraamal ko muy mbaam xuux, ñu xam ne moom dafa xaraam. Mbaamum kër texte dafa ñëw xaraamal ko ci xadis, ñu xam ne dafa xaraam. Mbaam àll dafa dagan ndax xam nañ ne saxaaba yi rey nañ ko lekk ko te kenn terewu leen ko. Mu des nag ngara. Ngara gisuñu benn texte boo xam ne bu koy xaraamal la. Ginnaaw amul texte nag, kon lan leneen lan moo ko waroon a mën a xaraamal ginnaaw ab rab, aw rab boo nekk ci àll bi la, mooy mu nekk rab boo xam ne daa am sell ba noppi di fàdd. Biñ ko xoolee gis nañ ne du fàdd di lekk moom ngara. Dëgg la am na ay sell yu yëkkati kuy jëm kaw, waaye kon loola moom xadis ba dugalu ko. Xadis bay araamal borom sell buy fàdd kooka jottalikuwu ko. Loolu yi moo tax nu ne bu fekkee wóor na ne moom du mbaam xuux te it nekkut mala bu nekk ci àll bi di fàdd di lekk, la ca des mooy kon ngara moom meneen mala la moo xam ne doonte ñenn ñaa ngi naan daa bokk sax ci fasilatu alxanasirul barriya ak yu nuroog yooyu, bokk ci fasila taxut a xaraam, ndax su doon loolu kon mbaam àll xaraam. Kenn ku nekk xam na ne mbaam àll ak mbaam kër benn fasila lañ, waaye bi ci kër gi xaraam na ba ci àll ba dagan. Kii nag kon benn texte boo xam ne nit mën na ko indi wane ne kii ñuy wax ngara mooy xinsiir, texte boobu amut. Ku lay wax ne rab la bu nekk ci àll bi di fàdd di lekk, loola itam amut. Kon la ca des rek mooy mu des ca cosaan la, dagan ba ñuy gis leneen lu ko xaraamal. Wallahu taala alam.
Ngir leeral masala mi dañuy tàqale juróom benn mbir yu niroo te bokkuñu ay at. Mbaam yi ne ci àll bi nu di ko wax ngara. Mbaam dafa am lu ñu tuddee mbaam sëf. Mbaam mooy ximaar, baat bi ñëw na ci alquran, wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha wa zina. Ñëw ca inna ankara laswaati la sawtul xamir, ñëw ca ka annahum xumurum mustanfara, ñëw ca ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Mbaam moom nag muy ximaar dafa am ximaar ahli wala insi, muy mbaam yi ñuy takk charrette ak di leen war di leen bayee ci tool yi, boobu daa xaraam. Am ximaarul baxri daañ ci ñëw.
Am ximaar waxshi wala ximaar bari, muy mbaam mu ne ca àll ba. Boobu nag bariwul ci sunu réew mi, ndem am na fi. Waaye ñi seetaan xayawaan yi ñuy faral di wane ci àll bi ci télé yi, xayawaan boobu niroog mbaam te am ay rëdd di lu rafet ci couleur, loolu mooy ximaar waxshi, mooy mbaamum àll. Ndax li mbir tey mbir mooy xayawaan yi ne ci kër yi, xayawaan yi ne ci dëkk yi, yi ñuy jëfandikoo, moo xam yi ñuy war la, yi ñuy lekk la, yi kenn warut lekkut leen, yi dagan ak yi xaraam, lu ci ne rek am na lu niroog moom lu ne ci àll bi, amit lu niroog moom lu nekk ci biir ndox mi di dund ci géej gi. Moo tax ni mu amee ximaar ahli nga gis ximaar waxshi, noonu la amee ximaarul baxar. Ximaar ahli muy mbaam sëf yi ñuy takk saret daa xaraam, ximaar waxshi mbaam àll yi dagan na. Fuqahaa yi xóotal masala yi danañuy taxaw fii di leeral mbaamu àll mu ñëw ci kër gi ba miin ñu di ko takk comme ni ñuy takkee mbaam yi àtteem, wala mbaam mu rëccee fii dem ci àll ba di dund dundu mbaamu àll, nga xam ne moom day continuer doon lu xaraam ngir cosaan la. Waaye mbaamum àll mi bu ñëwee ci kër gi ñu di ko jëfandikoo comme mbaamu kër yi, am na ñu waxee ne bu boobaa dana dagan, maanaam bu boobaa day xaraam ndax day yor àtteem mbaamu kër yi. Waaye bu rëccaatee dellu ci àll bi day delluwaat ca dagan ngam cosaan woon. Kon loolu mooy mbaam. Mu des beneen mbaam bu ñuy tuddee mbaam xuux, moom mooy xinziir. Xinziir it alquran ñëw na ci ay yoon di ko xaraamal, di ko bonal. Moom it ñett yooyu la, dafa am xinziir ahli, mooy li ngeen xam ci mbaam xuux, moom la nasaraan yi ñoo koy gën di jëfandikoo ci sunu réew mi, tem salte lool. Waaye amit xinziirul baxr, jën wu ne ca biir géej ga mel ni mbaam xuux, ateem daañ ci ñëw. Am xinziir waxshi, mooy bu xaw a niroog moom di dund ci àll ba, nu di ko wax ngara. Waaw, bu dee xinziir ahli, mbaam xuux yi ngeen xam ak mbaam xuux ba ca àll ba muy ngara, yépp dañoo xaraam. Lu ko xaraamal alquran, mboolem aaya yi wàcc di xaraamal mbaam xuux, mbaam xuux bu Yàlla tuddee ne xaraam na, mu nekk ñaari xeet, yi ne ci kër gi, yi ne ci àll bi, yépp dañuy xaraam. Wala mu nekk ñetti xeet, yi ne ci kër yi, yi ne ci àll bi, yi ne ci biir géej ga. Yi ne ci biir géej ga ñu gis lu ko daganal, danañ ñëw ca yi ne ci géej ga, waaye yi ne ci kër gi ak yi ne ci àll bi ñoom la alquran boole di xaraamal. Loolu booy jàng téere tafsir yi te masala yu mel nii boo ci dee gëstu, da ngay bàyyi xel mufassir bu ne ak taqasusam. Ñii firi alquran dafa am ñoo xam ne ay muarriquun lañ, histoire lañ xam, moo leen yitteel. Boo amee wuute ci masala moo xam ne xew-xew yu alquran di nekk luy paase la, dellu ci tafsir yi nga xam ne seeni boroom ay muarriquun lañ, dana la dimbali bu baax. Waaye am ci mufassirun yi ñoo xam ne ay fuqahaa lañ, am na ñoo xam ne sax ayatul ahkam comme ñoom Qurtubi ak Ibnul Arabi, aaya yi rot di indi ay àtte rek, nga xam ne dañuy teg aaya bi génne la la ca nekk ci ay masala, moo leen gën a yitteel, ñoom lañ gën a mën a jariñoo ci wuute yu mel nii. Tafsir yi bu ñu indee xinziir rek dañuy leeral xinziir ahli muy mbaam xuux bii na ci kër yi, ak xinziir bari muy mbaam xuux ba ca àll ba, te moom la wolof di tuddee ngara. Ñenn ñi danañ ñëw ci àtteeb xinziir baxar yi, mooy bi ne ci biir géej gi. Kon lu xaraamal ngara mooy aaya yi ñëw ci alquran di firi mbaam xuux, di tudd xinziir, di tudd xinziir. Mufassiroon yi di leeral ñaari xeetam yépp dañoo xaraam. Moo tax tafsir Ibnu Jarir at-Tabari, cheikhul mufassirin, bam ne wa amma qawluhu wa laxma alxinzir fa innahu yaani wa xurrima alaykum laxma alxinzir ahliyahu wa barriya. Xaraamal nañ ci yéen yàpp mbaam xoox, moo xam mbaam xoox yi ci kër la ak mbaam xoox yi ci àll ba, te mooy ngara. Boo demee ci alqurtubi, aay bi da cee génnee masala yu bari, di lim ba àgg ci astaaminatu ashra, fukkeelu masala ak juróom-benn, laa xilaafa fi taxrimi xinziiril bar kama dakarna. Amul benn wuute ci ne xinziirul bar muy mbaam xuuxu jéeri, mbaam xuuxu àll comme bi ci kër gi dafa xaraam. Mu des rek wa fi xinziiril maa, mbaam xuux bu ne ci biir ndox bi dund ci géej gi, boobu xilaafun daañ ci ñëw. Wax na nag Comme ni ko yeneen borom xam-xam yu bari waxee, mooy imam Malik bañ ko laajee xinziirul baxr, da cee bañ a tontu ne leen antum taquluuna xinziira. Wax jooju nag déggee nañ ko nu ne. Am ñu ne kon da koo xaraamal ne yéen a ko tuddee mbaam xoox te mbaam xoox daa xaraam la ci jublu. Am ñu ne déet, daf leen war ne yéenay wax ne mbaam xoox la, waaye du mbaam xoox, jën la, yéen a ko tuddee mbaam xoox, tur wi du soppi dara ci àtte yi. Kon laaj bi laaj bu yàqu la, ndax jën lu dagan la. Boo demee it ci tafsiru Ibnul Arabi, moom it di tafsir ayatul ahkaam yi, ci aaya bi juróom benn masala bu mu ci génnee, muy al masalatu saadisatu qawluhu taala wa laxmal xinziir. Dafa wax de ittafaqat al ummatu ala anna laxmal xinziiri xaraamun bi jamii ajzaayi. Xeet wi dëppoo nañ ci ne yàpp mbaam xoox daa xaraam ci ay xaajam yépp. Maanaam mbaam xoox bu ñu waxee ndawal gi daa xaraam, graisse gaag yax yaag lépp lu nit xalaata lekk ci moom rek daa xaraam. Waaw, xinziir nag, maanaam xinziir muy mbaam xoox, moo xam mi ci kër gi la wala ma ca àll ba. Waaye boo demee ci tafsir ku mel ni Ibnu Ashur, ba tey loola la indi. Moom sax dafa wax ne lenn ci mufassirun dañoo wax ne bi Yàlla di wàccee aaya yi, arab yi daawuñ jëfandikoo mukk, daawuñu lekk mbaam xoox yi ñu xam ci kër yi tey. Li ñu daan lekk kay mooy mbaam xoox yi ci àll. Kon aaya yi mbaam xoox yooyu ci àll bi ñoo ko tax a jóg. Te bu dee mbaam xoox yooyu xaraam nañ, yi ci kër gi it dañuy xaraam ni ñoom, ñooy tolloo ak xaraam. Kon loolu it leeral na ne xinziir moo xam bi ci kër gi la wala bi ci àll bi nu di ko tuddee ngara, yépp dafa xaraam. Boo demee ci tafsiru Ibni Kasir kadalika ak yeneen tafsir yu baree baree bari, xinziir dañuy indi ñaari xaaj yépp, bi ci kër gi wala fi naan ko mbaam xuux ngir li muy xuux xuuxi noonu, ak ba ca àll ba ñu naan ko ngara. Waaye dafa am lu am solo fii nag. Al imaamu Shafii rahimahullah dafa waxoon ne ulamaawu luxa, ñi géeju ci xam-xamu luxa di xam cosaanu baat yi ak seeni jaaruwaay ak seeni tegtal, nee na ñoom ñooy jinney nit ñi, dañuy gis lu nit ñi dul gis. Moo tax baatu xinziir rek boo xoolee baat bi xaraf yi ci nekk muy xaa, nuun, zaay, yaa xëcc ko nga dem ca raa, ñi ne baat bi rubaa'i la, waaye ñi ne déet sulaasi la, te loola mooy la gën a wér. Maanaam sulaasi la mi ngi bàyyeekoo ci xaa ak zaay ak raa, li ci des ay zawaayid la muy nuun ak yaa. Waaw, baat bi lu muy firi mooy xatu bët yi. Maanaam boo xoolee xinziir ay bëtam, mbaam xoox mi wala ngara, loo ci xool ay bëtam rek da ngay gis ne foofu tur wi cosaanoo dafa méngoo ak moom. Kon xinziir la Yàlla xaraamal. Xinziir bu dee ñaari xaaj la wala ñett, bii ci kër gi daa xaraam ci yaxu alquran, bi ci àll bi daa xaraam ci yaxu alquran, bi ci géej gi bi bu ci xadis noppi woon mu xaraam comme yi, waaye xadis moo wér ci géej am ndoxam daa laab ak ndawalam ak méddam bu dee kenn rendu ko tax dagan. Mbaam mii ne ci géej gi nag muy ximaarul baxr wala mbaam xuux mi ne ci géej gi, xinziirul baxr, dolli ca kalbul baxr ak aadamiyul baxr, mboolem xayawaan yi nga xam te am yu niroog ñoom ci biir géej gi bañ tudde leen ko, yooyu dafa am ci boroom xam-xam yi ñu wax ne dagan nañ ngir géej at-tahuru maa'uhu alxillu maytatu. Am ñu ne déet, loolu bu ci nekk rek day yor àtteeb lim nirool. Bu dee kalbul baxr day yor àtteeb kalbul bar, bu dee xinziirul baxr day yor àtteeb xinziirul bar. Wax ji nag dëgërut, la gën a dëgër rek mooy yooyu ay xeeti jën la, niroo giñ niroo kalbu wala doomu aadama wala am muus wala xinziir wala ximaar wala faras du soppi dara ci àtteeb jën. Loola mooy la gën a dëgër. Kon xinziirul baxre ak ximaarul baxre ak yeneen yu ñuy idaafa ci baxru ngir jën wa daa niroog moom, la gën a wër ci seeni àtte lool la. Amma Bii dund ci suuf nag, moo xam ci kër gi la nekk wala ca àll ba la nekk, bu dee ngaram yi moom yépp dañoo xaraam ngir aaya alquran yooyu di xaraamal xinziir, te xinziir di tegtale ñaar yépp, amul lenn lu ci génnee benn ci ñaar yi. Wallahu a'lam.